Bi door na, ndaw ñi nekk ci ASC Lebougui takku ba dëgër. Ñoom ñi ñu ne ñoo lànk duñu jox seen terrain boobele Coopérative des immigrés d'Afrique bi wax ne moom bërëb boobu nga xam ne ëpp na 2 hectare.
Tey li tax ñu def lii mooy dañuy yëgal askan wi ne leen ñi nga xam ne ñooy saay-saay yi bëgg a jël suñu suuf, am na lu ñu nama ñëw def ko mois de janvier. Donc dañuy wax askan wi pour ñu teel a xam ne ñun yëgaloon nañ leen sa ba mu jotee que ne ñoom bu ñu fi ñëwee mois de janvier du fi def lépp lu fi mën def, dinañu fa fekk te lu ñu ci góobe rek nañ ko gar.
Bu coopérative boobu la delluwut ginnaaw ci bëgg a jël gi mu bëgg a jël terrain bi nga xam ne waa Lebougui ñu ngi koy jariñoo depuis 1904, ay laale mën na fee am. Ousmane Ndiaye nag di jox fi kilifa yi yoon wu ñu mën a jaar ngir fànq lu ni mel.
Balaa trop tard ne état jël ay responsabilités am. Mooy ni muy jëlee ay responsabilités am mooy toxal dëkk moo gën a jafe ko toxal benn nit. Waa ji kenn la, liñ koy jox je crois que ne matul sax 5 hectares, mais nañ seet feneen fu ko état fay. Bu ko fayee jàmm na ñooy waa Dangu mën a jël terrain bi, état bu mu ko fay rek bàyyi waaj, mais na ko immatriculé au nom de Lebougui. Bu ko defee bu boobaa problème yu bëri dafay saafaraw. Waa Dangu dinañ ko mën def terrain, dinañ ci mën def centre de formation pour football.
Ginnaaw seen janook taskatu xabaar yi nga xam ne ay kilifay politique ak caada yépp ñoo ko fekkee woon, supporters yi nag daal di def am ndiiraan ci xàll wu réew yi nga xam ne moo nekk ci Dangu ngir rek daal di wane seen doole.